Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Ñi ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew, di nuyu délégation bi nga xam ne ñoo fi teewal Sir Daouda, di ko nuyu moom président itam, di nuyu mbooleem kilifaay réew mi nga xam ne ñi ngi fi, di nuyu itam suñ kilifa yi nga xam ne ñi ngi teew, muy Cheikh Mouhamad Nazir ak Cheikh Mouhamad El Hadi, Cheikh Mouhamad El Mamoun, Cheikh Mouhamad El Makki, Cheikh Mouhamad El Aqib. Di nuyu itam suñ mbokk yi nga xam ne ña nga jógee ci kër ga ànd ak ñun ba fii, ak mbooleem soppe yeeg am di jàmm yi nga xam ne teew nañ te Yàlla rek a tax ñu teew fi. Di sant Yàlla bu baax ci jataay bi. Di nuyu itam waa maire Kaolack ñi nga xam ne teew nañ fi, Aliou Ndiaye jiite ko. Di nuyu itam ministre Ndioro Ndiaye ak délégation bi nga xam ne yónni na leen fi. Di nuyu itam ki nga xam ne Mr Ba moo nga xam ne moom moo fi teewal ambassade Sénégal. Di leen sant bu baax ci teewaay bi ak ci taxawaay bu rafet bi. Ñun lislaam moo ñu boole, moo tax suñ ko mënoon bés bu nekk war nañoo daje pour seet lan moo ñu manqué ci suñ lislaam pour ñu mottali loola. Suñ ko mënoon bés bu nekk war nañoo seet itam lan mooy ñuy gën a jëmale ca kanam pour ñu nekk ay jullit xaqiqatan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa joxe wax ne topp gi ñuy topp Yàlla, su nit ñëpp daje woon, la ko dalee ca njëkk njëkk a juddu ba ca kay mujj juddu, ñu nekk ci position yi ki gën a ragal Yàlla ci ñun mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di topp Yàlla guddeeg bëccëg, kon loola du yokk Yàlla dara. Ba tey ka njëkk a juddu ba ci ki mujj juddu, suñ àndoon mel ni Iblis di mooy Yàlla guddeeg bëccëg, du wàññi Yàlla dara. Ñun suñ toppee Yàlla, ñun ñoo ciy tono, suñ moyee ay ndigalam itam ñoo ciy perte. Bàyyi daf daa wax ne ni nga xam ne noonu la ñuy jógee pour setal tool yi, ruuj tool yi, préparer ko pour nawet bu bees, suñ sottalee ca loola itam war nañoo jublu ci roxo yi itam, ruuj ko, setal ko ci bépp tilim boo xam ne mën naa tilimal roxo, ba nga xam ne roxo gi dana sell ñeexal Yàlla. Jataay tey bii jataay la pour ñu seet lan mooy suñ problème, lan mooy bëgg a yàq suñuy réew, lan mooy bëgg a yàq shabab bi, waxambaane yi. Suñ xamee problème ba, ñu seet naka la ñuy régler problème boobu. Yàlla daf ñoo bind, def ci ñun xel, teral doomu aadama itam teraanga joo xam ne teralu ko benn mbindeef. Wax ne: wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan. Yàlla moo bind doomu aadama ba pare teral ko. Doomu aadama ji su juddoo ñu di ko enu, Di ko enu ci jéeri ji, di ko enu ci géej gi. Suñ voyage yi dem pour ñëw Banjul, ku xamul laaye ji rek war nga koo déggee ci ferry biñ duggoon pour ñëw fii. Lam enu, lam bëri bëri, lam diis diis, nit ñaag seen bagage yaag seen oto yaag seen luñ mën di amee, benn waruwaay enu ko di féey ak ñoom ba indi leen fii. Suñ ne la Yàlla teral na doomu aadama ci jéeri jéeg ci géej gi, danga ko mën a dégg. Ibn Arabi dafa wax ne lan mooy mbóot ci doomu aadama, teraanga jooju ko Yàlla may? Juddu ñu di ko enu, di liir ñu di ko enu, di nàmp ñu di ko enu, su demee ba mënal boppam, oto yeeg fas yeeg mbaam yeeg gëléem yeeg lépp, Yàlla préparé ko rek rien que pour muy enu doomu aadama. Ba dee sax balañ koo suul ci suuf si, enu ko ca kaw. Mu ne li may doomu aadama loolu, Yàlla dafa def lim bind lépp di waruwaay ñeel doomu aadama, ndax doomu aadama waruwaay yi Yàlla la ci boppam. Ndax Yàlla dafa wax ci xadisul qudsi ne: maa wasiani ardi wala samaa'i wa wasiani qalbu abdil mu'min. Asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, Yàlla xajut ci, waaye Yàlla xaj na ci xolab jaam bu gëm. Gannaaw loolu la Yàlla wax, Yàlla teg ci may la xel. Xel moomu, lépp lu koy yokk rek war nañ caa góorgóorlu. Lépp luy delloo xel mooma gannaaw itam, war nañoo xeex pour taxawal loola. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu dafa sédd la xel, mu ne ñetti xel, ñetti façon yi xel moom la Yàlla maye. Am na lu mu tuddee al aqlu rabbaani, mooy xel mi nga xam ne mën naa jël xam-xam jëlee ko ca Yàlla direct ci lu dul intermédiaire. Xel mooma soxlawut ku ko jàngal, dafay juddu rek am xam-xam ba. Boroom xel moomu mooy al aarifuuna billah, ñi nga xam ne dem nañ ba xam Yàlla, ba nga xam ne seen diggante ak seen borom amatul benn kiidaay. Ñooñu ñoo amee li ñuy wax al aqlu rabbaani, xel moo xam ne ci Yàlla rek la aju. Mën nañoo jël xam-xam bila wasitatin. Bàyyi daana wax ne pays bi nit ñi ngun ngunee yépp du dara lu may su sa xol bi sellee ba dara nekku fa lu may Yàlla rek, yaa ngi ca péyeb Yàlla ba. Soo nekkul ca loolu rek, nekkoo ca péyeb Yàlla ba. Mu teg ci beneen façon ngi xel bu ñuy wax al aqlul kulli. Mu ne mooy xel moo xam ne leerang ca naam xelam lépp, waaye nag am na yu ko muur, lu ko muur ci lëndëm. Boroom xel moomu, dëgg yi nga xam ne mi ngi ci kawnu bi, mi ngi ci àddina bi, monde bi ñuy dund yépp, mën na koo xam, moo xam zahir si wala baatin si. Seen diggante moo xel mi njëkk a tudd mooy ne xel male Yàlla daf ko iduwut, dara idu ko ca péeb Yàlla ba. Bii nag am na lëndëm gu ko wër ba li feeñ nii rek moom la mën a jàqe ba dégg ca lam bëgg a dégg. Mu tegaat ca beneen façon ngi xel, mooy al aqlul maashi. Mu ne mooy xel moo xam ne moom la ñuy dundee, mooy li Alquran di wax: ya'lamuna zahiran min alxayaati dunya wa hum an al axirati hum gafilun. Zahiri àddina nii danañ ko xam, lépp lu leen di may ay bànneexi àddina, lépp loo xam ne mën nañ caa régler seen mbiri àddina, business, ak lépp loo xam ne dina indi noflaay, dajale xaalis, tukki, dagg avion, dal hôtel, Xel moomu mooy xelam ñetteel mi, mooy xel mi nga xam ne daanaka moo gën a suufe, ndax doomu aadama yeeg bayima yi dañ caa daje. Kon ñetti xel moom la Cheikh Ahmad Tidiane tudd. Ba ca gën mooy ba ca njëkk. Kon xel, Yàlla daf ñu ko may pour ñu mën cee déggee téereem bi, déggee ci itam ndigal yi ba def ko, déggee ci itam tere yi ba bàyyi ko. Suñ différence ak bayima yi du dara lu may nit ñi am nañ xel, ñële amuñ xel rek. Su bayima yi amoon xel comme ñun rek, ñu ànd ñun, ñu nekk benn ak ñoom. Waaye xel rek mooy li nga xam ne mooy différence bi. Yàlla wax na ci Alquran ne: am taxsabu anna aksarahum yasmauna aw yaqiluun, in humu illa kal an'aami bal humu adall, bal humu adallu sabila. Ndax da nga jort ne ñi ëpp ci nit ñi ñi ngi dégg dégg guñ mën a jàqee lu baax ak lu bon, wala ñi ngi xelu xel moo xam ne mën nañ caa jàqee lu baax ak lu bon? Déedéet, ñi ngi mel ni njaal yi rek, bayima yi, wala sax ñoo gën a suufe bayima yi daraja. Yàlla dafa wax ci ni doomu aadama ne: laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Yàlla bind na doomu aadama ci bind ba gën a kowe, ba gën a rafet ci xelam, ci yitteem. Mën naa yéeg ba tolloog malaaka yi daraja, wala sax mu gën a kowe malaaka yi daraja. Waaye nag su ko xelam muuroo ba mu jublu nekk nit ku suufe, mën naa dem ba gën a suufe lépp lu suufe. Kon xel moomu lu ñu war a yar la. Alquran daf ñoo tere sàngara. Ndax lan? Ndax rek li muy demee xel. Te duut ne Alquran moo njëkk a xeex sàngara. Yàlla ci 100 téere yim yónnee ak ñeent, ñett yi nga xam ne taxaw naa ci seeni texte, muy Tawraat bu yonent Yàlla Musa, muy Bible bu yonent Yàlla Isa, ñoom ñépp njëkk Alquran tere woon nañ sàngara. Benn ci ñaari téere yi daganalut ko, ndax rot na ci Linjiil ne bu leen màndee sàngara si nga xam ne dafay summi nit. Maanaam dafay summi nit ci lan? Dafay summi nit ci jikko yu rafet yépp, def ko mu làmboo ay jikko yu ñaaw, ndax xelam tàggoo na ak moom, su boobaa nit ka nekkatu fa. Tawreet araamal na sàngara ndax dafay soppi nit mu nekk reetaanukaay, di jeng ndeyjoor ak càmmooñ ba mën naa daanu fi suuf, kabine boppam wala mu saw boppam. Dal di wax ne tatak mbugal ñeel na ñan, texee di ñeel na ñan, xuloo ba ëllëg ca àllaaxira ñeel na ñan, jàqara ja ñeel na ñan, jam-jam ya ci lu duwut sabab ñeel na ñan. Mu ne way xonq bët ya ñeel na ñan. Mu ne mooy ñooña nga xam ne topp nañ sàngara ba nekk ay màndikat, ndax waxtu wu nekk rek ñi ngi jéem a jaxase sàngara pour naan ko. Kon ñu déggee ci ne ñaari téere yooyu nga xam ne jiitu woon nañ Alquran, su fekkee ne Tawreet la, muy téere yahud yi, Yàlla aaye na ci sàngara. Su fekkee ne Linjiil la, muy téere chrétien yi, Yàlla aaye na ci sàngara. Sidna Omar nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci moom ne: maa salaka Omarun fajjan Illa salaka cheytaanu fajjan gayra fajjihi. Omar, yoon wu mu aw rek, seytaane dana tànn weneen yoon aw ko, du bokk ak Sidna Omar yoon mukk. Moom moo ñaan ne: "Allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan shafiyan." Yàlla nag ñu biralal ci sàngara biral goo xam ne dana faj feebari xol yi. Yàlla wàcce Alquran nag, muy laaye ji: "Yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuuhu laallakum tuflixuun." Te yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen xam ne sàngara ak carte ak xirim yi ak lazlaam yi, mooy yi arab yi nga xam ne moom lañ daa wantale, mu ne sobe la su bokk ci jëfi seytaane, nañ ko teet. Am na ay boroom xam-xam wala ay saay-saay sax ñuy wax ne Yàlla dafa wax ne maa xaramtuhu fajtanibuuhu la wax, na ngeen ko teet. Waaye laaye ja ca topp: "Innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi lxamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa an salaa fa hal antum muntahun." Laaye jooja wéral na, laaye jooja wéral na taxrim gi, maanaam araamal gi ko Yàlla araamal. Te xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne toujours mooy leeral Alquran. Yàlla ci Alquran daf ne aqimu salaa, waaye naka la ñuy jullee, Yàlla waxaluñu ko ci Alquran. Yonent bi moo ñu wax naka la ñuy jullee. Anam gii ñuy jullee rotu ci Alquran. Kon su Yàlla ne teet leen ko ngir ngeen texe, kon ku ko teeru rek doo texe. Gannaaw dafay fekk nit walis tudd Yàlla, fekk nit walis julli, loolu moo gën a bon. Ndax Yàlla wax na ci Alquran: "Nasawullaha fa nasiyahum." Aw nit fàtte nañ Yàlla, Yàlla fàtte leen. Gannaaw daf ne: "Fazkuruni azkurkum", tudd leen ma, ma tudd leen. Soo ko fàttee mu fàtte la, yow jaam bi alaku nga. Yàlla wax itam ne: "Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun", binduma nit ak jinne lu may ñu jaamu ma. Te lii dana la fekk walis nga tudd ko, dana la fekk walis nga julli. Kon ba tey loolu, su fekkoon ne ñaar yooyu rek la wax te waxut ne xaraamal naa ko sax, nit war naa jóg pour xaraamal ko ci boppam. Ndax yonent bi wax ne: "Asalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin." Julli mooy kennul diine lislaam. Képp ku ko taxawal, taxawal nga kennul diine. Ku ko màbb itam, màbb nga kennul diine. Wala mu wax ne suñ différence ak nekk ay yahud mooy julli. Al ahdu allazi baynana wa baynakum huwa salaa, man tarakaha faqad kafar. Kóllëre gi nekk sama diggante, suñ diggante ñun ak yéen, mooy julli. Ku ba julli rek yéefar nga, yonent bi moo ko wax. Kon nag lépp loo xam ne dafay dox sa digganteeg julli, kon loola su la sharia bi waxut ne aaye na la ko sax, yow war nga ko aaye sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duut ne rek dafa aaye màndi, waaye lépp loo xam ne nee na lu tuuteem, lu bareem dana màndil, lu tuuteem xaraam la. Kullu ma yuskiru kasiruhu fa qaliluhu xaraam. Xadis jooju xadis ju ma fàttaliku la, ndax ba may nekk ca primary school dañoo mas a am benn professeur mu ñëw di jàngale. Science la ñu doon jox keroog, di wax naka la beer baaxee ci santé doomu aadama. Ba mu jàngalee ba pare, ma ne ko: "Man dama am laaj bu may laaj." Mu ne ma: "Faddal." Ma ne ko: "Yaa ngi jàngale beer fii ci classe bi, te ñi fi teew ñëpp ñëpp ay doomi jullit lañ, mel ni dafa dagan. Li may laaj mooy ndax ku ci naan lu bari da nga màndi?" Mu ne ma: "Ee Assane, waxuma la nga dem di ci naan ay ñetti butéel ak ñeenti butéel. Soo ci naanee lu bari kay da nga màndi." Ma ne ko: "Kon nag naka la ñuy def ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ne kullu ma yuskiru kasiruhu fa qaliluhu xaraam, lépp loo xam ne lu bëreem dana màndi, lu tuuteem xaraam na?" Mu ne ma: "Toogal, zahir mutadayin awi, toogal, yaa ngi niru ku am diine lool." Ba may ñibbi ca kër ga, Xale yépp keroog xam naa ne la ma wax neex na leen, ndax ñoom ñëpp dañ ma escorté ba ci kër ga ànd ak man, ndax kontaan buñ kontaan ci li ma tontu professeur ba. Yonent bi waxaat ne na ngeen teet sàngara. Nee na sàngara mooy umul xabaayis, mooy ndey mbooleem ñaawteef yi. Doon naa ko waxal suñ mbokk yi léegi ci anglais, ci xissa Seydina Ousmane boo xam ne moo ko riwaaye. Mu ne dafa am benn jaami Yàlla boo xam ne dafa beru woon nit ñi, ittewoo rek jaamu Yàlla, ay guddeem ak ay bëccëgam yépp mu séddu ko Yàlla. Ba jëmmi bés, soxna su rafet rafet dal di ko invité ca këram, ne dafa am ku bëgg a tuub. Jaamab Yàlla kay muy jullit, xam xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi wax ne dugal benn nit ci lislaam moo gën àddina ak li ci biiram. Suñ ne ko kaay, dafa am ku bëgg a tuub, dana bàyyi lam nekkoon yépp pour dem defi ko. Ba mu ñëwee topp ndaw sa, ba mu duggee ca kër ga, fu mu dugg ndaw si tëj, fu mu dugg ndaw si tëj, bañ dem ba ca néeg ba. Mu ne ko léegi dama laa oo fii pour ñetti yëf: benn, nga tëdd ak man, wala nga rey xale bi, wala nga naan sàngara si. Jaam Yàlla bu yiw la, mu ne tëdd ak jigéen ju duur jabaram bàkkaar bu rëy la. Rey bakkan boo xam ne itam reyut bakkan wala waruj koo rey ci sharia, ba tey bàkkaar bu rëy la. Mu gis ne kon la gën a woyof mooy mu naan sàngara si. Waaye ba mu naanee sàngara sa ba màndi, jàllar biku na sëy ak ndaw si, jàllar bikuwaat rey xale ba, ne léegi tey mu génn waxi ko. Maanaam ñett yépp def na ko ngir benn bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ijtanibul xamra fa innaha ummul xabaayis. At yële ca gannaaw dañ maa invité benn conférence islamique ca Chicago, ca Amérique. Benn professeur joxe fa lecture. Ca waxam mu wax ne julliti Afrique dem nañ ba l'islam nekk seen problème, waaye dañoo xamatul naka lañ ciy génne. Mu ne ndax dem na Ibadan, bi muy ñib si di dellu si Lagos, gis na benn waxambaane wu naan ba màndi di wax: "Why Islam is man's choice?" Lu tax ñu tànn l'islam comme diine? Ba mu sottalee waxam, ma ne ko li nga doon wax léegi laa bëgg a comment, ma am lu ma ci bëgg a teg. Ma ne ko lu tax yéen waa Europe, yéen mustashriqiina yii, waxtu ngeen ñëwee Afrique, portele ya gën a ñaaw ca Afrique moom ngeen di tànn indiyaale ko pour muy représenter Afrique? Ibadan googu nga jógee mooy the largest city in Africa, mooy Madina bi nga xam ne moo gën a mag, moo gën a rëy ci Afrique. Ñaata jumaa fa nekk? Ñaata sëriñ daara fa nekk? Ñaata boroom xam-xama fa nekk? Ñaata imaama fa nekk? Ñaata ay bindkat ñoo fa nekk? Ñaata ay institut ñoo fa nekk? Ñooñu ñëpp doo ci tudd kenn, waaye yaa ngi leen di tuddal rek benn nit ba bu naan ba màndi ba taxaw ci mbedd di wax lu ko neex. Ma ne ko soo delloo, maa ngi lay wax tontu li nga waxal ma ko ko. Ne ko moom mën naan ba màndi, lislaam waxatut ak moom, ndax lislaam xel lay adressé ci nit, te ku naan ba màndi rek tàggoo nga ak sa xel, lislaam waxatut ak yow. Ma ne ko am maa tontu li mooy lii ma lay wax. Ñun tànn nañ lislaam muy suñ diine ndax jikko ju rafet joo xam ak joo xamut, lislaam digal nañu ko. Jikko ju ñaaw joo xam ak joo xamut, lislaam tere nañu ko. Soo demee nga tontu ko tontu yooyu. Ñun tànn nañ lislaam ndax loolu ma la wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax na ne képp koo xam ne dangaa gëm Yàlla, gëm dikk ak bés penc, Bul naan sàngara. Wax ne képp ku gëm Yàlla, gëm dikk ak bés penc, bul toog mukk ci taabal ju ñuy naanee sàngara. Ndax naan katab sàngara du naan sàngara mukk fekk mi ngi gëm Yàlla. Maanaam kaamilul imaan du toog mukk di naan sàngara. Waxtu wu nit ki demee ba tàggoo gëm Yàllaam rek, ci lay mën a toog di naan sàngara. Yonent bi ba tey rëbb na ñii ci sàngara, rëbb na 10 la yëf ci sàngara. Hadis bi Anas Ibnu Malik moo ko riwaaye. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi lxamri ashratan, aasiraha wa muctasaraha wa shaaribaha wa xaamilaha walmaxmuula ilayhi wa saaqiyaha wa baa'iaha wa aakila samaniha walmushtari laha walmushtara lahu. Yonent bi rëbb na 10 ci sàngara: kay nal sàngara si ak nalukaay ba ak ka koy naan ak ka ko enu ak kañ ka enu jëm ca moom ak ka koy servir ak ka koy jaay ak kay lekk njëg ak sàngara ak ka koy jënd ak kañ ko jëndal. Ñii ñëpp yonent bi rëbb na leen. Yonent boobu nga xam ne moom la Yàlla wax ci xaqam ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, su demee bay rëbb, lépp lum rëbb rek war nañ ko sori. Boroom xam-xam yépp daje nañ ci araamal sàngara ak lépp loo xam ne dafay màndiloo. Ndax lii màndiloo, li ci nit ñi xamoon mooy jël sàngara naan, waaye tey ñi ngi koy tux. Tey am na ay pikiir yu ñuy def ci yaram yi pour màndi. Tey am na yoo xam ne dañ koy fóon. Tey am na ay per yoo xam ne dañ koy wonn. Yii yépp seytaane mooy développé ay yoonam rien que pour réeral nit ñi. Yàlla wax nañu ci Alquran ne inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan. Seytaane seen noon la, na ngeen ko jàpp muy seen ab noon. Yàlla pour takraar loolu ci Alquran, baatab seytaane rek ci Alquran takraar na 70 yoon. Lu mooy rien que rek pour fàttali ñu danger bi nga xam ne nekk na ci seytaane. Seytaane itam géej na, nee na dana dikkal nit ñi ci seen ndeyjoor, dana leen dikkal ci seen càmmooy, dana leen dikkal ci seen gannaaw, dana leen dikkal ci seen kanam, ba bam leen di réeralee ñëpp, lu may jaami Yàlla ya nga xam ne am nañ pas-pas yu sell wala sellal nañ ñeel Yàlla. Ñooñu rek la seytaane setti ci waxam bi. Seytaane sax bañ naa fen. Kon képp ku jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ngaa wattu loola. Maa ngi fàttaliku ca gannaaw am na ku ma téléphoné ci réew mu sori ca Amérique, di ma wax ne ma: "Sëriñ bi, ba ma tegee sama loxo ci sa loxo ba léegi moyuma Yàlla." Te kooku tuubeen la. Yow mi juddu ci lislaam, am ay wàjjur yoo xam ne ci lislaam lañ la jur, yar la ca ba nga màgg, kon wax dëgg yow yaa war a gën a wattu loola. Fuqaaw yi, muy boroom xam-xami lislaam, ñoom itam ñoom ñëpp d'accord nañ ci benn baat bi, ne lépp loo xam ne mën naa màndiloo nit ki rek araamal nañ, lañ ca xam ñun ak lañ xamut. Comme ni ma ko waxee sànq, sàngara rek lañ xamoon ci luy màndi, waaye yonent bi waxam làmb na lépp, ndax kullu ma yuskiru kasiruhu fa qaliluhu xaraam. Baat boobu dugal na sàngara si nit ñi xam booba ak lañ xamut. Waxtu wu nekk nag seytaane mi ngi développé. Tey ci jamono Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu tudd na tabxa, muy cigarette bu ñuy tux, araamal ko, muy poon, araamal ko. Wax sax ne su ñaar ñëwee pour ñaan ko tariqaam, kii di naan sàngara, kële di poon, dana ko jox kay naan sàngara te du ko jox kii poon. Lu tax? Mooy ndax kii naan lu mu réer réer rek xam na li muy def lu Yàlla tere la. Kii di poon nag dafa jàpp ne li muy def du dara, kooku musir la, mooy ku nuur ci bàkkaar, te musir Yàlla du ko baal. Moo tax Cheikh Ahmad Tidiane aaye na ko. Sayyid Tayyib Sufyaani bokk na ci karaamaam, ñu ne dem na Tunus dajale mbooloo ci jullit ñi di leen waat ci mbiri poon.
Ba bam génnee dafa fekk gën yëpp ñu sànni ko ci biti, ñëpp sànni seeni gën ne ñoom foonatuñ. Lu njëkk loolu am na lu ñuy tuddee xachiche, muy yàmba. Moom itam fuqaaw yi daje woon nañ pour araamal ko. Fii ci ñun am na bàyyi bu bàyyi leetar bu mu bind tudd ca tabasaba, araamal ko. Tur yi bari na te mel ni mbir lay jëf. Danañ koy wax roche, crack, lopido, cigare, opium, morphine, héroïne, cocaïne, amphétamine, xaat, nicotine, marijuana, mescaline, psilocine ak berbetoria ak LSD.
Ma ne ko de ko naan mandi moom.
LSD sëriñ bi 50 grammes suñ ko fi indi woon tey ci dëkk boo xam ne genn wàlli million ci ay nit ñoo ko dëkkee, maanaam 500,000 yi nit, séddale leen 50 grammes boobu ñu naan ko ci genn wàlli waxtu, dana dofloo waa dëkk booba yépp. Loolu la LSD di def.
Moo tax SSD moom ko naan mandi.
Waaw. Waaw, dégg nga.
SSD.
Te yoon ni yoon wi araamalee jëfandikoo bi, noonu la yoon wi araamalee itam jaay ga. Jaay beeg smuggling bi ñuy def ci drogue, loolu itam xaraam na. Bul wax ne man naanuma ko wala jëfandikoowuma ko, waaye kullu ma yuaddi ila al xaraami fa huwa xaraam. Lépp loo xam ne dafay yóbbu ci lu xaraam, def ko itam xaraam na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na léegi ci fukki yim rëbb, wa baa'iha wa akila samaniha, kiy jaay sàngara si ak kiy lekk njëg ak sàngara si, yooyu yëpp yonent bi rëbb na leen. Kon drogue yii itam képp ku koy rawale bokk nga ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëbb. Li ko def yépp nag mooy yàkkamti wërsëg. Ñépp tey dañoo bëgg xëy xëy rek am. Sama benn najaay ne na ma: Asan, xëy xëy am, xëy xëy ñàkk, xëy xëy rek am, xëy xëy ñàkk. Képp ku am ay million ci xëy xëy am yii, da nga xëy xëy ñàkkaat yépp. Moo tax jarta sóobu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab, na ngeen ragal Yàlla te rafetal utin wi, ndax soo ko ñaawalee itam mënoo am loo xam ne Yàlla mayut la ko, te soo ko rafetalee dara mënta dox sa digganteeg la nga xam ne Yàlla may na la ko. Nit ñépp suñ daje woon ca aadama ba cay këm mujj juddu, ñu bëgg a bloqué loo xam ne Yàlla may na la ko, mënuñ ko. Nit ñépp itam suñ daje woon pour may la loo xam ne Yàlla mayut la ko, mënuñ la ko may. Kon la war mooy toujours ñuy dellu ci Yàlla te rafetal utin wi. Ndax sàngara ak yii nga xam ne dafay yàq xel, mu yooyu ñu tuddoon ci gannaaw, Alquran ne na ismun, wax na ci ñoom ne ismun kabirun, bakkaat bu mag. Te ism mooy loo xam ne waxtu wu ko jaam bi defee rek dana def ab tomb ci xolam. Nit ki dana dem, du dem, du dañ di mooy Yàlla, Yàlla di tomb ci xolam ba xol ba daj ab ray nu nekk ci nga xam ne kenn mënatu koo waade ba mu dégg, kenn mënatu koo waxal ba mu dégg. Bokk na ci yi muy def, maanaam yàq xelam nit ki, yàq bakkanam, yàq diineem, ndax dootoo am yëg, dootoo am yëg pour société bi nga nekk sax. Te waykat ba dafa waxoon bu yàgg ne innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Nation yi ñi ngi taxaw rek feeg ñi ngi am ay jikko, feeg yéen ñi ngi am luñ rus ak lu ñuy bañ.
Waxtu wu jikko yu rafet yooyu bañ demee rek, umam dootu fa mën a taxaw. Chine populaire ñoo fi ëpp. Tuuti drogue yàq ko. Opium bii lañ toppoon. Bi révolutionnaire yi ñëwee, def nañ luñ mën di def pour taxawal ko, mënuñ ko. Waaye bañ génnee loi ne képp kuñ ko gisati ci yow dañ la rey, ba rey ci ay fukki junney nit, ay junney junney nit ci lu amul lim. Ca lañ ko taxawal, ñu mën a nekk société bu mën a taxaw. Ñun nag, alhamdulillah, suñ diine aaye woon nañu ko boobaak léegi 15 xarnoog, ñu ngi ci juróomeel bi. Aaye yi xew tey yépp lu bees la, yonent bi waxoon na lépp. Dana dem ak nit ki, du rek yàq xelam, dana ko def sàcc. Ndax soo demee ba miin ko, soo ko amul ala foog nga sàcc ko. Soo demee ba miin ko, soo ko amul dana la jaral nga rey pour am ko. Jàng naa ci benn téere, mu ne benn xale dafa miin drogue ba benn bés mu ut pexe pour am ko. Mu ñëw ci yaayam bi ko jur, ne ko: "Jox ma 10,000 pound wala ma tuumaal la, wax suma baay ne gis naa la ak benn góor." Yaayam pes ko, mu jàllar bi ko rey yaayam pour rek am xaalis boo xam ne daf koy drogué ji woon. Loola ca charq la xew, te mi ngi xew fii bu yàggut ci Kaolack. Am na xale bu man def drogue ba drogue bi jàpp ko, mu taxawal baayam ne na ko feccal. Du rek na ko feccal, waaye na futteeku def yaramu neen feccal ko wala mu rey ko. Kële yaayam la defat, kii baayam la def. Te Yàlla daf ñoo dénk ci Alquran ne: "Wa'budullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan." Rafetal jëm ci ñaari waajur, Yàlla daf ñu ko digal, Yàlla daf koo digle. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Akbarul kabair al ishraaku billah wa uququl walidayn." Bokk na ci mooy Yàlla yi gën a màgg, bakkaar yi gën a màgg, mooy nga bokkaale Yàlla ak itam mooy sa ñaari wajur. Kon xam ne yow ñaanal la, ñaanalatoo ko comme la la Alquran wax: "Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiran." Yàlla na leen Yàlla yërëm comme nañ ma yaree ndaw, ma nekk ndaw. Ñaanaloo ko, xanaa bëgg mu taxaw feccal la. Su taxawul nga rey ko. Am na beneen xale, baayam daf ne ko John, loolu ci Allemagne la, ne ko: "John, wàññil sa kawar gi, bëri na." Ca la dàqe baayam ba baayam daanu, mu jam ko fetal, ne lu tax mu di ko wax wàññil sa kawar gi, bëri na. Lii nag, gannaaw nii la bëgg a def ci société yi, ñun ñi ngi ñaan suñ kilifa yi réew yi, muy président Jawara di président Abdou Diouf, ñu ngi leen di ñaan ñu dimbale réew mi, musal leen ci musiba mi nga xam ne mi ngi bëgg a jëm ci suñu réew yi. Shabaab bi nañ leen utal luñ def, bañ doylu walis yàkkamti wërsëg bay dugg ci loo xam ne waruñ caa dugg. Baay yi ak ndey yi nañ yar xale yi. Suñ leen yaree ci diine, nañ leen war a yaree rek, duñ dugg ci lii suñ màggee. Waaye yow doo xam fu sa doom fanaan, doo xam fu mu indu, doo xam ci lu mu nekk. Loolu yëpp nga bëgg koo noppaloo. Bés bu seytaane màggee ci moom ba màgg rek, lu muy def rek, yow baayam la koy njëkk a def, du ko def benn nit.
Liñ fi dégg ci wax yoo xam ne Imaam Hassan Cissé wax na ko fi, te teg ko ci shariatu Alquran ak sunna rek, ak waxi Cheikh al Islam, nga xam ne du dara lu may luy fecc ci Alquran ak sunna. Ñu toog ak moom 2 waxtu ak 10 minute ak 9, muy wax wax ju am solo. Lépp lu lislaam tere ci liñ doon waxtaanee mu leeral ko, lépp lum digle ci lu baax mu leeralal ñu ko. Buñ dajee ñun ñëpp fii, dañoo war a sant Yàlla. Imaam Hassan nag, ñu ngi koy gërëm ci def li ko war, ndax lii mu def nii mooy li ko war, li mu nekk nii.
Macha Allah, ci lañ ko juree, ci lañ ko yar, moom lañ ko sant, mooy mission bi nga xam ne moom lañ ko bàyyee. Bon nag, bu ci nekkee, war nañ ko ndokkeel, war nañ koo ñaanal Yàlla, ñun ñëpp, Yàlla dimbale ko ci mission bi. Maamam nag, Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, doona koo xam ne képp kuy doomu aadama wala lépp luy mbindeef wala lépp lu Yàlla bind rek, ameel nga ko ngërëm, nga yëg ko wala nga ñàkk ko yëg. Ndax ku seet li daje fii ci ñu uute te ñépp benn baat dajale leen, ñu bëggante ci Yàlla comme ni ko imaam waxee, ziyaare wante ci Yàlla comme ni ko imaam waxee, dépense suñu alal ngir ñëw fekkee lii comme ni ko Yàlla waxee, te imaam wax ko léegi, ki nga xam ne moo xiir nit ñi ci loolu, dajale leen ci, kooku ñëpp ameel nañ ko ngërëm. Te Cheikh Ibrahim dafa def loo xam ne dafa jafe. Maa ngi fàttaliku benn taalibe boo xam ne ambassadeur léegi bu Sénégal Guinée Bissau, muy Xataab Soxna, bindoon na ca teesam ba muy jàng Belgique ne gis na nguur yi ak Nations Unies ak organisme yi yëpp, li leen tax a jóg mooy boole nit ñi, ñu bokkoo, yemoo, am égalité, bëggante, te loolu tëna leen te ñu ngi cey jëfandikoo lu nekk. Te gis na moom benn nit ci Afrique koo xam ne moom réussir na ci loolu, taa ñoo jël yooni kooku, muy Cheikh Ibrahim Niass. Ne na boo demee ca péyam, da nga fa fekk tubaab, da nga fa fekk naar, da nga fa fekk mbooleem làkki Afrique yi ak raas yi, ñëpp ñu dog nekk benn, bëggante, di ànd ci Yàlla. Ku mel noonu nag, bu ko Sénégal amee ak Gambie, bu ko Afrique amee, bu ko monde islamique amee, comme ni ko président Jawara waxee, ku mel noonu warta des gannaaw. Ndax nit koo xam ne bu ñu waxee intégration, muy jaxasoo peuple yi, nga xam ne fi ne mooy moo tere nelaw chef d'état yi yépp ci Afrique, ndax loolu rek ñu indil jàmm, indil ñu koom-koom, moom njëkk na ci ñëpp. Te exemple bi mu ngi nii. Bu loolu passé nag, Alxaaji Abdullah Ibrahim Khalifa am na message bu ma sant bu jëm ci taalibe yi. Nee na mu ngi leen di fàttali, ñun njaboot gi, ñun doom yi, ñun taalibe yi. Nee na Baye waxoon na ne tëraloon nañu ne nañ def congrès boo xam ne at mu jot ñu def ko ca Medina, gannaaw bu ñu organisé Ansaaru Diin ci mbooleem gox yi ñu dëkkee, taxawal fédération yi. Nee na congrès boobu, bu ko Yàlla mayee jàmm, bu ko Yàlla mayee li mu bëgg, mook ay rakkam yii, mook muqaddam yu mag yi, danañ ko waxtaanee. Fas nañ yéene def ko année 1992 bii di ñëw, ci biir année bi. Muy congrès boo xam ne mbooleem ku aju ci Baay ci àddina bi danañ la ci invité. Loolu nag dafa am lu ko jiitu. Mu ne yéen président fédération yi, mu ne yéen muqaddam yi comme Alaaji Souley Diop, comme ñu nekk ci région yi, kenn ku nekk ci yéen na ngeen taxaw ca daayira ya fa nekk, ngeen organiser ko, recenser ko, contacter ñu pour ñu ñëw taxawal leen fédération. Moo xam fii la ci Gambie, moo xam Fatick la comme Ali Kotoli mu ngi ko taxawee, moo xam Thiès la comme Alaaji Mamadou Ndaw, moo xam ca Louga la comme Alaaji Doudou Guèye, moo xam Tamba comme Alaaji Ousmane Ndiaye Baba, moo xam ca Saint-Louis comme Alaaji Ndiaye Dukke, moo xam ca Njaareem comme Alaaji Jab Gajaga, ak mbooleem fédération yi. Nee na na ngeen taxawal, na ngeen recensé taalibe yi, daayira ya fa nekk, ngeen yëgal ñu ko Ansaarud-Din, ñu def délégation boo xam ne dana jógee Medina ñëw taxawal leen seen fédération. Ndax bu ñuy ko oote ci congrès boobu kat, fédération yi la ñuy convoqué. Région bu amul fédération, dafay jafe pour ñu may la cër bi nga war a am ca congrès boobu. Ak bureau ba ñuy taxawal ca Medina, dafay jafe pour ñu xam ñan la ñuy jël ci yéen pour ñu nekk responsable. Loolu loo xoon ne naa leen ko jotal.
Yooyu kàddu mu tukkee ci El Hadji Mamoun Niass, moom mi porte-parole kër El Hadji Ibrahima Niass. Léegi nag ñu fas yéene déglu suñu mbokk ya nga xam ne ñoo fa nekk di ay Américain. Ñoom it ku ci nekk jël na kàddu gi wax ci li nga xam ne moom la ñu xam ci bés bi. Kooku Américain la, moo taxaw noonu indi li nga xam ni mooy nuyoom ak mbokkam ak jàmm gi nga xam ni am na ci lislaam ni mu duggee ci Amérique, ak ki nga xam ne mooy imaam Assane Cissé taxawal ko fa, ñu topp ci ginnaawam di taalibeem. Te lépp loo xam ne gis nañ ko ci moom lañ séddee ci dëkk ba nga xam ne mooy Gambie. Kooku it gis nañ ko, jigéen la waaye américaine la, moom itam moo taxaw Di wax kàddu yooyu ci làkku dëkkam, di taalibe, ndax Amérique la jóge ba fii. Loolu yëpp xeeñtu ci li nga xam ni mooy lislaamu karim bi nga xam ni suñu borom bi moom la ñu tëralal, ñu jaar ci foofu nag. Président Daouda Kairaba Diawara ci ëllëg sa la recevoir délégation bi, sargal leen, ndokkeel leen, gërëm leen it ci taxawaay bu rafet bi nga xam ni imaam Assane Cissé def na ko fii ci Gàmbi, muy taxawaay bu am solo, ndax fépp fu lislaam ne imaam Assane Cissé mu ngi fa taxaw. Waaye nag noonu la war a mën def, ndax ku jóge ci kër El Hadj Ibrahima Niass, xam-xam bu mel noonu nga war a am, ndax loolu la ko waajuram nga santoon, moom la dugaloon ci seen bopp, yaral leen boppam. Kon nag mbokk yi, waxtu wi ñu war a tàggoo jot na. Gërëm leen, sant leen, gërëm Seyer Ndiaye mi ñëwoon ci caméra bi ak kii nga xam ni mooy Habib Thiam mi newoon ci son bi. Ci yooyu kàddu président Daouda Diawara di wax, ci lañ leen tàggu nag, di leen ñaanal jàmm ju bare bari. Wasalaam. Nasiru Ñas ngeen dégg noonu.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.